Bassirou Diomaye Faye ma nga woon tey jii ca sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, gontoon foofee nag ngir nemmeeku ji ko. Wisitam bu njëkk nag kon mu jawale woon ca Touba gannaaw bi mu faloo nag nekk njiitu réew mi. Ba ñu demee nag gisee nañu ba mu wax ni nag dina jàpp ci ndox mi nga xam ni mooy jafe-jafe Touba bu mag fi mu ne nii, mi ñi naan ak mi dem ci pot bi. Pape Balla Gueye.
Ci génn gu njëkk njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye, Serigne Mountakha Mbacké la daal di gane si. Mu daal di agsi daanaka bi 5 waxtu jotee, ànd ak directeur cabinet jëriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi Augustin Tine, ministre transport El Malick Ndiaye. Njiital réew mi, gannaaw bi nga xamante ne Serigne Bass Abdou Khadre mi yore kàddu xalif général des mourides daal na koy dalal, daal nay amal janook Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci teewaayu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom la àndal te ñu bokk ci gouvernement bi le. Gannaaw ba ñu nuyoonte saafonte ci biir waxtaan wi, njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye di xamle mbëbëtam ci diwaanu Touba.
Xam nañu ne ci li nga nekk ci wàllu njàngale bi, rawatina ci université bii nga xamante ne lu ñu soxaloon la, ndax daf fi am sax loo xamante ne dañ ko fiy jàngale, mu doon lu jiitu ci li ñu bëgg a def ci réew mi, muy wàllum mbéy mi ak leneen ak leneen loo xamante ne ñu ngi ko fay jàngale. Ndox mi ci Touba, te ku wax ndox mi Touba wax nga ndox gi ñuy naan, waaye wax nga tamit ndox mi nga xamante ne bu tawee jafe-jafe dina ci am. Bépp jafe-jafe bu ñu am, ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee.
Loolee Serigne Bass Abdou Khadre mi yore kàddu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal di rafetlu bu baax a baax kàddu yi, gannaaw ba mu fësalee mbëbët yi nga xam ne am na ko ci diwaanu Touba.
Li nga wax ci kàddu yi dégg na ko. Mooy yitte yi nga xam ne moo gën a farata ci dëkk bi, mooy ndoxum naan bi ak assainissement bi, mooy li fi gën a jëmp. Yàlla def na xamal nga ko sa bopp. Te Serigne Saliou Mbacké daa wax ne nguur gu amagul 40 guddi kenn du ko teg soxla. Kon nag yaakaar naa kuy door agsi foofu nga toll. Kon Serigne bi li ñu lay dénk rek mooy nga xam ne këram di kër Serigne Touba mooy réew mi, ñu ne ci réew mi ñëpp ak njabootam lañ.
Ab diir gannaaw waxtaan wi, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal di jébbal kaamil ak sijaada kii di njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne gannaaw ba mu ko ñaanalee jot naa yegg ba ca barabu Serigne Touba Khadim Rasoul, fi nga xamante ne far la daal di sukk julli fa ñaari rakk daal di ziar. Loolee nag ci teewaayu ñi nga xamante ne ñooy militant yi nga xamante ne ñëwoon nañ ci buntu kër xalif bi ci Daaru Minam ngir daal di koy tatagal, teeru ko comme ni ñuy teeroo buur. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Gannaaw ba nag ba mu jógee foofa ca Touba la jawali nag Tiwaawan. Jamono ji nag ngan nga ma ngay wéy, mu war fa gisee kon ak xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour. Dinañ ci dellusi ci beneen jotaayu xabaar. 4 minute gannaaw 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ousmane Sonko mi waaj a sànc building ni fi premier ministre yi daan dëkkee ci ay jamono. Loolee nag tax ñu dellu si waat ci building bi ak li dakkal liggéey bi ak li tax itam nag boobee ba léegi mu ne su ca delluwaatoon tam te ñu defoon ko ba noppi nag di ak lakk gi ci mujj ak bu noppee moom premier ministre ñaata ministre la fay mën a dëkkaale. Ibrahima Diame.
Building administratif bu Dakar bâtiment la bu am 10 étages. Ñoo ngi ko tabax nag ci période coloniale ci atum 1953. Li ko taxoon a jóg moo di héberger gouvernement de l'Afrique occidentale française. Ginnaaw ga la daal di occupé ministère yu Sénégal ak lii di archive nationale yi. Ci atum 2014, président Macky Sall ñëw ci nguur gi tàmbali rénovation bi, ndax gisoon na ne at yi mu am tax na mu commencé di am ay yàqute. Koppar bi ñu sorale woon nag ngir defaree ko tolloo nañ ci 17 milliards ci sunu koppar, waaye dina dem finalement ci 43 milliards ci 26 at ci weeru août 2021. Bâtiment bi daal di am incendie ci 10e étage ba taxoon kon ñu daal di koy évacuer. Looloo waraloon nag coût bi nga xamante ne moom lañ ko waroon réhabilité daal di gën a yokk. Lii di kon durée biñ ko waroon defaree gën a yàgg tamit, 3 ans de retard ñuy déménager lii di archive nationale yi. Jégli ci réfection bi boo boolee calcul yépp dem na ci 50 milliards ci sunu koppar. Financement état du Sénégal toll ci 17 %, Banque ouest africaine de développement 82,3 %. Ci atum 2022 ci lañu sorale woon ngir dellusiwaat ci édifice bi, waaye booba tey furas. Finalement ci nguuru Bassirou Diomaye Faye la ñu jàpp que ne daañu occupé waat kon lii di building administratif Mamadou Dia ginnaaw biñ ko réfectionné. Taxoon Ousmane Sonko ñu daal di ko foon annoncé tey ci altine jile 15 ci weeru avril ngir nag mu xool naka la ñu préparé pour dellusiwaat ministère yi nga xamante ne ñu ngi ci yeneen bâtiment te location bi cher lool.
Mer boole mer ak tiitaange moo nekkoon li dal tey ji nag ci ñi duggoon ci saxaar gu bees gi gu courant gi. Courant boobee nag moo coupé, tax muy daw ba ci yàgg mu ni jësub taxaw. Loolee nag mujj na lépp gannaaw bi daal di jàll nag ba jeex ci jàmm ak salaam. Directeur général bi moo nu ko xamal bu SETER, mu ni nag bu set dana yàpp lu toll ci 85 ci junniy nit yóbbu leen fa ñu jëm. Ba mu tàmbaleeg léegi, 44 ci millions yi nit sëf na leen. Abdou Ndéné Sall ñu déglu ko ci jokkoom ak Mamadou Omar Ba.
Dañu amoon benn panne électrique sur le train. Après mu taxaw, comme amul climatisation, nit ñi commencé mer quoi. Donc il a fallu que ñu ñëw évacuer leen, évacuer passagers yi, jaare leen ci voies yi, parce que mënuñu woon xaar. Et puis rame bi, après li ñu indi beneen rame, mu daal di koy lonk pour yóbbu ko ci gare bi gën a jege. Donc ça n'a pas duré, mais c'est entre PNR, c'est-à-dire passage à niveau risque, ba Diamniadio simplement. C'est dans ce sens. L'autre sens, ça a marché. Il faut ngeen xam ni que 200 trains par jour dinañ ko def par jour, 200 trains. Donc benn train pare ci benn voyage. Donc vraiment toujours ñu ngi ci suñu même performance di transporter 85 000 personnes par jour. Depuis début TER bi, ñu ngi transporter 44 millions de passagers. Un système électronique mën na am des pannes. Bu paanee, xam nga climatisation bi day arrêté. Bi climatisation bi arrêté, nit ñi dañuy commencé énervé parce que train bi dafa, xam nga temps yi dafa commencé tàng. C'est simplement ça. Comme bëgguñu woon xaar, on a été obligé ñëw wàcc leen ci train bi, daal leen évacuer quoi. C'est simplement ça. Non, panne yu mel noonu du am problème pour buntu yi tijjeeku, parce que buntu yi mën nañ ko tijji sax à distance, que électronique la. Donc du am buntu yi tijjeeku et toujours il y a les agents su amee incident yooyu qui prennent en charge automatiquement l'ensemble des passagers.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Weer gannaaw lakkuk marché Tivaouane Peulh ba ñu yàqule woon ba fi mu ne nii nag nekk ci jaaxle ndax jàppale guñ leen jàppalewul, du maire bi du gouvernement bi. Ñu ni boobee ba léegi nag amuñu itam ay clients yoo xam ni ñu ngi ñëw. Maire Momar Soxna Diop moom nag mi ngi dalal seen xel ci ni nag marché bi dina ubbiwaat ci weer wii. Aminata Ba.
Kilo bi ñaata la? Bon, yow xanaa yow sa yaram neexul.
Ay benn benn marchandise daal di nekk ci rayon cantine bu Ibrahima Diallo. Commerçant bi nekk ci marché bu Tivaouane Peulh daal di ñàkkoon nag koppar yu mu jotoon a am ëppoon 3 millions de francs CFA ginnaaw incendie bi nga xamante ne jotoon na am ci bile marché mu toll ci benn weer.
Sonn nañ ba fu sonn yem. Man si li ma yàqule 3 millions 320 mille si li ñu jot a xayma, jëndante ak ñoom ak jaay ak ñoom, am ñu si ñoo xamante ne ñoo volonté pour ñëw ñoo jàppale ci jox ñu bagage.
Te boobu ak léegi nag ñenn mekk njaay mi doxatul ci bile bërëb.
Dañoo jëlee si marché bu bees bi, indi ñu si marché bi pour une durée de 6 mois. Bu toog fi benn 6 ans boo xam ne si souffrance lañ nekk. Suñu mbaar yi dëgëratul, ay bant ak zinc mënul durer 6 ans ferme. Boobu ba tey dégguñu maire, gisuñu maire. Ñëw client yi moom dafa wàññeeku.
Commerçant yu marché bu Tivaouane Peulh daal di mexe bu futtu nag seen maire ak nguurub Sénégal, ñuy ñaawlu liñ leen taxawul.
Takkale rek ba léegi suñu kenn, ay jullit Yàlla daal ñooy ñëw, ñuy maye ay, dina am ñu may 100 000, am ñu may 50 000, am ñu may 25 000, am ñu may 10 000, waaye autorité moom kenn du kenn ku jóge ci état moo fi gisuñu kenn. Mairie baa ngi ni kenn amul kenn ku fa jóge ñëw ni lii.
Commune bi dina gën a jàppale victime incendie bi, waaye itam commerçant yi dina leen daal di recaser ca marché central bu Tivaouane Peulh mi nga xamante ne dañ ko doon tabax ci weeru avril bi nekk ay assurance maire bu Tivaouane Peulh ñàgg di Momar Soxna Diop.
Dañuy mettitlu jafe-jafe yi nga xamante ne si ñenn ñu ko fay dund. Am na ndimbal boo xam ne tàmbali nañ ko ñu tuxu ci marché bu bees bi, te tuxu boobu dafa am tamit yeneen ndimbal yu muy laaj pour accompagner leen ci seen réinstallation.
Doon sax li nga xamante ni moom la commerçant yu marché bu Tivaouane Peulh di xaar. Ñoom nag ñu bëgg ñu daal di ubbi boobu le marché ci ni mu gën a gaaw yi. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, rajo Futurs Médias.
Kër Seex Njaareem Seex Rafal dafa am nag benn station bu ñu fa doon waaj a tabax, mu juróon coow ci ni war na faa am ak waru faa am. Bii coog mbaaloo amoon ci ba coow daal di ci juddu, ñu toj fa ay yëf yoo xamante ne nii ña ngi ko fa doon def. Loolee nag tax bi ñu ubbee enquête bi, am na juróom-ñaari nit yoo xamante ne nii jàpp nañu leen ci mbir moomu nga xamante ne nii nag moo amoon kon foofa ca Njaareem. Ñi jàpp bokk na ci nag imam bi. Jombul beneen jotaayu xibaar, Babacar Diouf ñu ànd ci ak moom kon ci xew-xew boobu nga xam ni mooy li ci mujj foofee ca Njaareem.
Leneen coow lu dox diggante waa Patisen, direction ba ak liggéeykat ya. Ñoom liggéeykat yi, ñoom ñoo jàpp ne nag salaire yi dafa romaate ba ëpp, ñi yor lu bari, ñi yor tuuti, ak liggéey bi itam niñ ko séddalee, ñii di liggéey jóp, ñii di liggéey as tuut. Loolee nag lañu wax ni ñoom bëgg nañu itam ñu daal leen di jëlal ay médecin yu leen di faj. Ñoom ñooñu amaloon nañ ab point de presse ngir nag wax seenu naqar. Amadou Sabar Ba.
Ñun li ñu ciy wax bëriwul. Ñun liggéey rek la ñu bëgg. Ku fi nekk 14 ans, c'est la première fois dans l'histoire de Patisen travailleurs yi Patisen yi woo média daal di wax de manière directe, te on prend toutes nos responsabilités.
Dañoo meroon ba futt ñoom ñii di liggéeyee ci kër gi di Patisen. La ñuy ñaawlu bokk na ca na kër gay doxee ak équipe bu yees bi, ñàkk a tolloole ci wàllum salaire, ñàkkum docteur ci biir këru liggéeyukaay bi. La ñuy ñaxtu bari na lool bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Sadibou Diagne Gueye, secrétaire général bu Syndicat national des industries alimentaires du Sénégal.
Benn mise en demeure buy wax ci 19 points inégalité salariale, mënatuñu koo supporter, ñuy démissionner di dem seen yoon. Ñun dañoo am suñu courage, bravé wuñu la mer, dem di dem Barsak ba Barça wala Barsak. Ñun suñu toog étant des Sénégalais di liggéey, kon nañ ñu fay suñuy àq ak yelleef, bàyyi salaire yu dérisoire yi ñuy fay. Loolu mooy dëgg.
Leneen lu leen metti loolu mooy wàllum politique sociale bu entreprise bi, ba tax na ñi ngi woo ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye.
Monsieur le président de la République, syndicaliste nga comme ñun, di nga comprendre. Ñun dañoo bëgg ñu réformer inspection du travail, ñu tuddee ko police du travail, ñu am les mêmes prérogatives que police centrale wala gendarmerie, di mën a jàpp patron yu voyous yi di leen tëj ci kaso bi, parce que buñ ko defulee di ko yóbbu ci tribunal d'instance yi ay.
Liggéeykat yu Patisen di woo direction bi ci ay waxtaan ngir njariñu entreprise bi.
Feneen foo xamante ne nii kon coow am na fa mooy ca Somb ca commune bu Patarlia, département Gossas la. Coowal forage, ndax comité de gestion bi nga xam ne moom moo ko yor la ñu jiiñ nag dañoo këpp kees ga foofee nag, ba tax coow daal di dox seen diggante. Ña fa dëkkee nag amaloon ab assemblée générale tey jii nag, ni leen da ngeen def bilan ñu xam li xew dëgg-dëgg. Ñooñee nag ni défendre nañ seen bopp, ni danañu wax lépp li xew ni mu demee, waaye nag ci teewaayu sous préfet ba lay doon. Aminata Goudiaby.
Ci pencu dëkk bi la ñu woote ndaje, ñoom ndaw ñi ànd kook ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk ba. Ñoom ñi nga xam ne nag ci askanu Somb la ñu bokk, nee ñu dañuy ñaawlu ni nga xam ni noonu la ñu yoree forage yu dëkk ba. Ñu jàpp ne sax ñi ko jiite dañuy def li ñuy wax luubal. Coumba Ndoffène Diouf moo yor seen kàddu.
Luubal suñu xaalis, maanaam xaalis bi nga xamante ne moom la forage bi doon liggéey, moom la ñu jël luubal ko. Ñi ko luubal nag mooy bureau bi nga xamante ne ñoo fi ne actuellement, jël alalu population dugal ko ci fa nga xamante ne waru fa woon dugg.
Bu yàggu dara nag, nee ñu woo nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ba ñu defoon ab réunion, waaye nee ñu situation ba nga xam ni moom la ñu def ci xaalis bi ñuy gérer forage bi, ñoom nee ñu yayu leen, ndaxte daf ci am ay wax yu bëri yoo xam ne dafa woroo.
Dañoo créer seeni propre chiffre. Dañoo ne waa Sénélec fay nañ leen 15 millions et quelques. Montant bi ñu fayoon Sénélec du 15 millions. Fu mu ne nii Sénélec u Fatick mu ñuy toppee bor forage Somb actuellement mu ngi koy toppee bor. Ça tourne autour de 12 millions. Ñoom ñoo ñu ko wax démb. Confirmé nañ ne ñoom il y a détournement. Dem nañ aussi ci seeni bilan wax ne am na 6 millions de francs yu fi nekk, yu nekk ci compte ba, te loolu amul. Bañ defee vérification ba 3000 francs ter lañ fa fekk.
Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu teg tuuma dañu ko weddi ba mu set, ne daañu def seen bilan ni mu waree, waaye dafay fekk autorité yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gox ba teewe ko. Ñoom dañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñooy laaj ñu defal leen bilan, du ñoom ñoo leen ko war a laaj. Coumba Ndoffène Diouf moo yor seen kàddu.
Règlement de compte la. Léegi man en tant que président du ma joxe benn justificatif te sous-préfet toogul, moo ma yilif, moom laay déglu. Bés bu ñëwee dinañ toog, lépp dinañ ko leeral.
Li nga xam ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoo doon def toogaanu ñaxtu bi xamle nañ ko mooy nee ñu bu situation bi continuer nii daañu banque seeni loxo bañ a fayati facture.
Ñu dem ca Aminata Goudiaby, Fatick RFM. Coom bi lañ jëm ca Kaolack. Foofee nag ñoom itam ñàkkum ndox ak yeneen i jumtuwaay yu mel ni yoon ak taax yu war ci lu dëppook jamono fi mu ne nii, ba tax nag ñu bëgg kilifa yi jàppale leen ci. Fatou Mbow.
Combi di ab commune boo xamante ne daal dinay ruqe lool, di jànkonteel ay jafe-jafe. Buy sukkandiko ci kàddu ñu fay yeewoo, ñoom ñi nag di xaarandi ba tey seenu gox boobu daal di suqali, tax ba ñuy fàttali njiitum réew bu yees bi ñàkkum li di yoon ak i ay bërëbu fajukaay.
Dëkk bi nekk na commune bi dafa xaw a enclavé. Boo xoolee.
Commune bi yëpp amul tali, amul goudron. Pour nga génn boo bu tey bu ñu amoon ku ñuy évacuer ambulance bi wala hôpital bi, duñu am yoon bu ñu jaar pour mën a évacuer les malades. Donc loolu aussi bëgg nañ ñu bàyyi ñu ci xel. Problème bi aussi mooy santé bi soo na fi lool. Manque de moyens, ñu gëstu ñu baax commune de Thiomby.
Chargé de la communication bu coalition Diomaye Président di xamle itamit jafe-jafe ñeel wàllum ndox, formation ndaw yi ak jigéen yi ak yeneen. Medu Ndaw di sa ngéem.
Ndaw ñi ak jigéen ñi, bëgg nañ bu baax ñu jàppale leen ci wàllu formation, entrepreneuriat ak financement des femmes. Am nañu jafe-jafe aussi bu jëm ci wàllu ndox mi, l'eau, parce que fii dafa nekk zone boo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu mbayum dër. Donc loolu bëgg nañ ko ñu ci jàppale.
Terewul section communale di xamle ne tey la gën a engagé wu ngir gunge nat gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye, waaye it muy sàkkuwaat ci soxna yi ngir ñu amal ay kayitu juddu. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. 17 gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Moustapha Guirassy ma nga woon ca Kédougou ga mu fekk baax. Ginnaaw nag bi ñu ko tabbee ci gouvernement bu bees bi, mu nekk ci ministre de l'éducation. Ba mu yeggee foofa nag, dajale na kilifa yi ngànk wàllum njàng mi, waxtaane jafe-jafe yi ci gën a am doole. Ñu déglu ko moom Moustapha Guirassy ci micro Ibrahima Jabaxate.
Kédougou, éloignement bi ni mu nekkee ci périphérie, enjeu yi ni muy présenté woo, pauvreté beeg ak lu bëri ak lu bëri. Donc ku réussir gox gu mel nii ba mën ci génnee excellence, ba mën a génnee benn politique inclusive boo xam ni xale wu Fongolimbi, xale wu Sayen surtout, dina nekk koo xam ni excellent, aussi excellent que l'enfant boo xam ne Almadies la juddoo wala feneen la màggee. Boobaa day nekk mandarga ni réussir nañu ak sunu système éducatif vraiment am na beneen dimension. Donc moo tax sànq ñu ne ni défi la, Kédougou dañ ko war réussir, mais tudd Kédougou du caagin ni Kédougou rek la ñuy wax, mais c'est simplement pour dire ku ko réussir fii, réussir nga ko dans toutes les régions de la périphérie. Et si on le réussit dans les régions de la périphérie, ça veut dire que le système c'est fortement.